Depuis 24 heures, ay audio yu comédien Kouthia ñooy def sensation ci internet bi. Kouthia di ci wax ay wax yu doy waar ci Amina Poté, Viviane Ndour, Bouba Ndour ak Zeyna Ndour.
Moom ak Viviane dañ doon dund.
Kan ak Viviane?
Déglu ma de, moom Amina Poté ak Viviane, mais Amina bu Queen la.
Dund mooy lan, génn?
Dañuy jëkkër ak jabar, dañuy sëy.
Allahu akbar.
Loolu Zeyna moo njëkk indi problème bi. Doomu Bouba Ndour bu jigéen bi Zeyna. Dañuy naan mandi ñoom ñett ñëpp, dañuy mandindoo, toxandoo, mandindoo, def lu leen neex. Amina Poté, Viviane hébergé na ko pendant 3 mois ci biir sëyam bii, muy sëy ak jëkkëram di sëy ak Viviane.
Allah.
Mais coow loolu bu ñu ko gis noonu fii, mais c'est-à-dire que dafa am yoo xam ne bu ñu la ko waxee doo ko gëm.
Waaye dëgg gee ngi nii, Kouthia weddi na lépp, nee na du moom. Femme bi nekk ci audio bi ex jabaram la, mais du gelam. Te nee na musul wax wax jile, musul wax wax ju ñaaw lu jëmale ko ci ay xaritam yu mu bokkal liggéey sa TFM. Enregistrement bi ex jabaram bi da ko monté. Nee na teg na lépp ci loxoy suñu borom pour mu setal ko.